Kii di Birame Souleye Diop mi nga xamante ne patt pataaram gi nag tax na ba ñu si bëri tey si Sénégalais yi jàpp ne rek moom mi dafa mel ni ku bëgg génn li nga xamante ne moom mooy Pastef, maanaam dem rejoindre li nga xamante ne moom mooy Kiiraay. En tout cas def nañ ci benn analyse boo xamante ne SeneNews moo ko daal di xam.
Waaw, balaa ñu ci tàmbali.
Oui.
Xam nga dinañ ko accorder bonne foi jusqu'à preuve du contraire. Paaka kenn du ko njiitu si Loolu moom mooy acte de prudence buñ ci jël.
mbarab, dëgg la.
Ndax Birame Souleye Diop, numéro 2 wu Pastef.
Wax dëgg.
Ah, gis nañ ko ci front yu bari de. Man de front yi ma ko gis, gisuma fa Jomaay. Nañ waxante dëgg. Bari na front yu ma ko gis te gisuma Jomaay taxaw. Tëj nañ ko, jàpp nañ ko fi ngir Pastef. Mooy bi muy fii njëkk a def déclaration boobu jëme woon ci Alassane Ouattara. Président bu Côte d'Ivoire. Bés boobu mu pare, interpellé nañ ko ci wàllum yoon. Gis naa yu bari yu mu traversé ndoo ak Pastef. Te keroog ba nga xamante ni ñu ngi wàccee ay ministres yu bokk Pastef, bàyyi woon ko fa. Ah. Dañ ko yóbbaale. Loolu itam kon mënuñu koo am comme argument ba pare ci contexte bu flou bu toll nii, gisuñu ko quelque temps rek ñu ni dafa bëgg a dem kiiraay. Ndax man Birame Souleye Diop, li wax ji bëri bëri, man gëj naa ko gis.
Gëj nañ ko gis moom.
Waaw, kenn xamul ci lu mu ne. Mën na am nga fekk ni gisatoo ko, nga ni dem na kiiraay, fekk dara dal na ko, feebar na wala am na gàllankoor wala nangam ak nangam. May mun a busoo ngi ne le toog, am na ay moment gisoo ko woon.
Mais waxoon nañ ñu ko ni daf feebar tamit.
Waaw, moom laa lay wax nii. Ci logique boobu laa jëm.
Waxuñu dara.
Ah, booba fekk na may mun a bu sa feebaram, Ousmane Sonko tax ñu xam. Ousmane Sonko moo taxaw assemblée, mais su fekkoon moom rek du ko wax. Boobu mi ngay def ay fajom ca meneenum réew. Léegi nag nit ki moo tax man la wax nañ ko accordé. Gis nga fii, le temps est le meilleur des juges. Nit mënu fee def lu nëbbu. Birame Souleye Diop ak Massamba Diop ak Demba Diop ak Paate Diop, Aram Diop, Njaay Diop ak ñépp ci yam. Lu fi waay di def, boo ko defee léegi balaa ngoon mu feeñ. Loolu maa la ko wax. Lu fi waay di def, dara mënatul nëbb. Te xale yi Pastef fii, nit mënatu leen nëbb dara. Léegi nag Birame Souleye Diop, ay waxam dëgg la, nit ñaa ngi ci coow depuis démb, xaw ma barki démb, à travers benn article boo xamante ni effectivement SeneNews daal na koy génne. Maintenant nag Pastef, lu tax ñu interroger wu ci kaaw Birame Souleye Diop, c'est parce que dafa am ay ndaje yu am solo yoo xamante ni depuis un certain temps ñu ngi gis ni Pastef mi ngi ko di def, notamment lu jëm ci réorganiser waat li nga xamante ni moom mooy la base. Jóge nañ ci loolu, gannaaw loolu jëm nañ ci vente de carte yi, maanaam njaay gi nga xamante ni ñu ngi koy njaay carte gi. Waaye beneen bi itam mooy ci véritablement yenn structuration base bi nga xamante ni Pastef mu ngi ko di def. C'est vrai nag, fu ñu daan mës a gis activité yu mel noonu, Birame Souleye Diop en tant que numéro 2 dañ koy gis ci biir. Loolu moom on n'en disconvient pas. Léegi nag bon, beneen bi mooy dañu ne bi la Birame Souleye Diop, ah, en tout cas il est devenu discret ci activité Pastef yi. Waaye lañ ci waxoon rek la ñuy wax, attendons de voir la suite des événements pour xool fu wànnante di mu jekk bëtam. En tout cas ci côté Ousmane Sonko gëj nañ ko fa gis. Situation bii nag, li am ba nit ñi attirer seen attention ci absence boobu, Adja Mané, mooy wax naa la événement d'envergure yi Pastef di organiser te gisuñu ko si. Lii rek moo tax nit ñi di poser wu des interrogations. Birame Souleye Diop mi nga xamante ni ministre la woon, waaye itam am cër bu mag ci parti bi, nga xamante ni dafa am responsabilité yu mag itam ci lu ñeel wàllum njaayum carte gi. Maintenant gis nañ ni nag rendez-vous yi bari na lu muy absenté. Yenn mobilisation yi gis nañ ni gisatuñu ko fa. Moo tax rumeur yi di gën di wéy ci véritablement relation am ak parti bi. Lii kese la, du dara. Nit ñi dañuy am constat di ko def. Gis nañ ni rendez-vous yi fee jot am, gëj nañ koo gis rek, nit ñi ni fan la Birame Souleye Diop nekk.
Kenn du leen ko bañal.
Kenn du leen ko bañal. Loolu moom c'est le droit le plus absolu. SeneNews nag jéem na fexe comprendre qu'est-ce qui se passe, lan moo nekk ci ginnaaw discrétion boobu. Parce que dafa am ay absence yoo xamante ni Mënuñu nekk ay absence yu nit dul remarqué. Absence yooyu nag, bu Birame Souleye Diop effectivement daf ci bokk. Ndax nee naa la ponkal la te kàngaam la ci biir parti boobu. Maintenant nag, yàgg nañ ko xoolee bëtu koo xamante ni tey responsable la bu am solo lool. Waaye itam ku jege Ousmane Sonko, moom ancien ministre bi yoroon wàllum énergie waaye pétrole ak mine. Ah, depuis quelque temps en tout cas gisatuñ ko ci espace politique bi, notamment plus particulièrement lool pendant les activités de PASTEF. Duñ ko ci seen. En tout cas nee nañ daal situation bi amul lu exceptionnel lu ci war a nekk, su fekkee ni nag dafa ñëw ci période boo xamante ni période bu ordinaire la. Maanaam bu fekkoon ni tey amul yëngu-yëngu, dara amut. Defuñu ay organisation ay buñ ko gisul duñ posé wu des interrogations. Lii la moo tax ñu ni si du rien du mënoon na bañ a doon dara lu exceptionnel bu fekkoon ni ay situation la yoo xamante ni dara xewut ci biir parti bi. Mais parti bi dafa nekk di traverser phase bu am solo ci réorganisation bi, ci njaayum carte gi, ci structure base bi ak ci mouvement interne yi nga xamante ni mi ngi am. Moo tax ñu ni Birame Souleye mooma nga xamante ni tey wax naa la ku am solo la lool ci njaayum carte bi. Ndax moom mooy le numéro 2 du parti, donte amoon na ay werante yu ci amoon. Ñoom dañoo jàpp ni daal ku ñu waroon a gis la.
Bien sûr.
Léegi nag bon, absence am bi nga xamante ni c'est constaté, ah, jaaxal na véritablement ñi nga xamante ni ñoo samp laaj yi. Waaw, depuis quelque temps nag vraiment le constat est frappant.
Mais Serigne, xam nga tey bu ñu defee constat bi, est-ce que nekkul tey jii bu ñu xoolee vente carte yi, mooy li nga xamante mooy lancement de vente de carte yi, Thiès lañ ko waroon a njëkk a amalee. Thiès boobu noonu dañoo toog ñu à la dernière minute ñu daal di annuler li nga xamante ne moom mooy événement boobu. Ñu déggoon aussi que ni kii di Birame Souleye Diop dafa waroon a gisante ak ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que du loolu moo tax tey ñuy poser interrogation yi, mu ñëw loolu ñëw dolleeku ci absence bi?
Waaw, moo tax ma ni la. Xam nga ba tey ci tweet bi ñu ngi wax ni sax récemment mobilisation yi am Touba yëpp bi Sonko di fa dem ak yooyu yëpp gisuñu ko te dañ ko daan gis. Léegi nag Adja Mané.
Oui.
Xam nga Olof Njaay dafa ni paaka kenn du ko jiitu ci mbar.
Dëgg la.
Man yàgg naa toog fii di la wax responsable diw wala ay nangami diw. Nañu poser des interrogations si ñoom. Birame Souleye Diop, jusqu'à preuve du contraire, dama koy accorder la bonne foi. Parce que tegagul jéego bu mu mën a wan wala jox pertinence su ni véritablement mi ngi ci lu lëndëm. Man dafa am nit yoo xamante ni jege gi ñu jege Ousmane Sonko, man pour man Birame Souleye Diop kenn gënu ko fidèle ci Ousmane Sonko. Man pour man ba suba ñu gis le contraire, parce que wax ji li muy baree baree rek benn texte la bu Sene News bind. Texte boobu nag ñun joxewuñu joxuñu droit ñu mën a sukkandiku si loolu ne ah wala yeneen texte ne joxe woon na rendez-vous pour gisee ak Jomaay. Dafa am foo xamante ni yomboon na ci Birame Souleye Diop pour mu ànd ak Jomaay. Bu ñu waxante dëgg. Nekkoon na ministre bu yor poste bu stratégique. Ña doon waxtaan ak Jomaay ci suuf pourtant toog nañ. Dañoo toog. Kon am na loo xamante ni tey bu fekkoon ni man dama ko am pour mën ko juger, yaakaar naa ni fa mu doon gën a yombee pour am loolu mooy ba muy nekk poste ministère bu bañoon a bàyyi poste ba. Wala nekk foofu di tappale. Mais bi bàyyi poste di am, dafa bàyyi poste bi. Te Birame Souleye Diop jàpp naa ni mu toogoon ci côté Jomaay, loolu Jomaay sax du ko gëmee. Ndax am na xam-xam, am na expérience te mun naa liggéey. Birame Souleye Diop ba mu wàccee ci ministère ba dañ ne ministre bu mën a liggéey wàcce na. Léegi nag nit mënta def loolu ngir un parti politique boobu ba léegi gisuñu ko. Ci ñàkk gis googu rek nga mën a taxaw ne Birame Souleye Diop dem na. Bu demoon kenn du na njëkk, kenn du ma njëkk a taxaw ne Birame Souleye Diop mii ay mbiram leerut. Mën nga ko waxal li fekk nee naa la mi ngi ci ay circonstances yoo xamante ni ah bés bu ñu génnee ni Birame Souleye Diop lii moo ko téye woon nga rus. Moo tax am na yoo boo ciy dem da nga ciy dem avec beaucoup de prudence.
En tout cas Sénégalais de.
En tout cas nee naa la Nee naa la ah bu fekkee est-ce que tal na ko, xam nga nit tamit li muy def
Waxuma moom, mais c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo ay jege na comme Ousmane Sonko nam ko defee woon ci Maimouna Bousso.
Waaw.
Bu fekkente ne dafa tawat mu wax ko Sénégalais.
Di nga ci am lu leer.
Mu ngi bëgg yàgg de.
Dama ne la Ci kaaw Birame Souleye Diop, démb lañ ci commencé wax ak tey. Dama ne la balaa semaine bii di jeex, di nga am lu leer nañ ci kaaw Birame Souleye Diop, parce que xam nga lu tax? Bu jógewul ci moom, ci côté booy Pastef yi, wax naa la ko léegi. Lu fi waaye di dox dinañ ko xam. Nit mënu leen nax. Ku nekk biir Pastef di def double jeu. Mënoo leen nax. Ku fiy def double jeu dina ne la fang, ne la double jeu nga nekk. Est-ce que xam nga ni booy Pastef yi, waa Pastef yi, am na ñoo xamante ni Ousmane Sonko ñàkkoon na leen ba pare? Te Sonko avant muy wax ni am na ñoo xamante ni demoon nañ, man Serigne Niang toog naa fii ne la am na ñoo xam seen benn tànk mi ngi ci Jomaay, te ay ponkal lañ. Tey ñu ngi wër Ousmane Sonko tey.
Ñu dañoo toogaat.
Ba tey ñu ngi wër nii laa la wax, nii may waxante ak yow, ñu ngi wër Sonko, te seen benn tànk mi ngi woon ci Jomaay. Bi leen fi gars yi jëlalee campagne, dóor leen ay 72 heures, attaqué leen fi attaque yu met si lañ dellu gannaaw. Xam ne lii ñu nar a def nii xaru la ci politique. Am na ñoo xam bi ñuy nekk ministre, Pastef traversé na fi lu gën a difficile, déggoo leen ñu wax.
Mais est-ce que ñooñu dinañ fidèle à Pastef?
Dinañ lan?
Est-ce que ñooñu dinañ continuer di fidèle à Pastef?
Non, mën nañ fidèle à Pastef. Mën na ne, parce que xamul la maa ne. Léeg-léeg nga dem ba bëgg a def benn mbir, nga xam ne lii erreur la, nga génnaat ci, xam ni nag ndekete lii mooy li ma war a topp. Erreur day am. Moo tax ma jàpp ni laa la wax, am na ñoo xam ministre lañ woon ci nguur gi. Jomaay lañ gënoon a déggal ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na koo xam ne DG bu mag la. DG bu ponkal laa la wax. Ousmane Sonko bés toog na ak ministre bu mag, bu mag a mag, ministre bu mag bu jigéen, dinaa la wax turam, ministre bu mag bu jigéen. Ak DG bu mag bu góor. Bés toog nañ, Ousmane Sonko ne leen: "Yéen da ngeen na nekk ci gouvernement bi, lu ma leen sant man du ngeen ko def, waaye lu leen Jomaay wax ngeen def."
Ngeen def ko.
Coow loolu ñëpp a ko fi déggoon. Ñooñu dama ne la, gis nga, nul n'était l'intervention de Sonko ci stratégie bu mu jël, am na ñoo xam dañ ko doon échappé. Sonko lu tax mu teel a précipité pour inviter les gens là à ce que ñu dem congrès, c'était pour clarifier les positions, parce que am na ñu tegoon seen tànk fii. Man am na si ñoo xam bokk naa ak ñoom plateau ñu bari. Lii ma la wax, dama leen ko wax directement, dama leen seen jaleeru. Après quelque temps après, lan lañ wax? Non booy, da ñu bëgg a jaxase ak askan wi, mais ñun mënu leen ñu kii. Xam nga ba ñu jël position. Moment bi Cheikh Bara Ndiaye di jël position, ana ñeneen ñi? Cheikh Bara, est-ce que oram bi li ko gën a yokk, est-ce que xam nga ni mooy moment bi Diomaye di recevoir le bureau politique de Pastef, bi mu koy recevoir Diomaye.